Xel quoi. C'est-à-dire déjà ñun duñu pays islamique. Duñu état islamique. Ñun mënuñu criminaliser góor jigéen.
Sénégal.
Ah, suñu état yi ñemewuñ ko. Amuñu doole bu ñuy criminaliser góor jigéen. Mauritanie mun na ko def, pays islamique mun nañ ko def, mais ñun pays laïque lañ. Donc criminaliser bi am mooy population bi seen bopp ñoo ko criminaliser seen xol. Loolu lu existé la. Donc am na ñu nga xam ne bu góor jigéen taxawoon fii léegi ñu créer ko, jaral na leen lu nekk. Bu luyee seen kër duñ ko luyee, bu doon jaay ci bitik duñ fa jënd. Kon donc loolu mooy criminalisation bi ma bi nga xamante ne population wu Sénégal criminaliser nañ ko seen xol parce que accepté wuñ ko. Parce que ñun dañu nekk ci ay convention internationale di am ay aides yu ñuy jot de gauche à droite. Sénégal bëri na ay association, bëri ay GIE, ba bëri ay ONG. Abdou Karim nag moom, comme moom mouvement dëgg l'islam la yor, moom mun na ko criminaliser. Jamra mun na ko criminaliser moom Jamra en tant que Jamra. Mais après bu ko Jamra criminaliser, bu ko Abdou Karim Gueye criminaliser, fan lay dem? Du dem fenn.
Mais xam nga danger bi mooy loolu, nguur goo xamante ni da nga koo campagne, parce que ñoom régime Pastef dañu waxante dëgg ndax tey bu ñu gañee élection yi, bokk na ci li tax ñu gañee élection yi mooy loolu ñu nga xamante ni.
Quota comme mu ko waxee. Lañ ko amee. Xam nga maanaam loo xam ne ni da ngay xam ne yow mënta nekk, bul ci avancé bu baax a baax. Xam nga ne mënta nekk, bul sonal sa bopp di naan su ma ñëwee lii, su ma ñëwee lii. Xam nga dafa am, dafa bari ay su ma ñëwee dinaa def lii, su ma ñëwee dinaa def lii. Dëgg la, des promesses de campagne yoo xam ne nii bëri na ay Macky Sall defoon na fi ay promesses de campagne, yenn yi respecté na ko, yenn yi respecté wu ko. Ablaye Wade, lu mu waxoon, lu mu tooñee woon étudiants yi, su ma ñëwee dinaa leen tegal machine boo xam ne ni loolu leen bëgg moom la leen di andil. Donc am na ay mbir yoo xam ne nii ay promesses de campagne la, mais dafa am yenn mbir yu sensible yoo xam ne kenn du ko maanaam campagne, kenn du ko aussi jël teg ko ci ndoddu nit pour am li nga xam ne nii moo di sa mbir.
Xam nga fa laa commencé sama débat, fa laa commencé bi ma jëlee parole, dama ne la Sénégal dañuy nelaw nga leen di yee ñuy gën a xarañ, ngay xëcc ñuy gën a xarañ. Maanaam dañoo neex a manipuler, c'est-à-dire ñun dañu war a xool nit ñi lan moo leen dugg ba ñu neex a manipuler. Yàpp muus bi daf fi yàgg, dañ ko yàgg lekk te xamuñu ko wala dara. Saa nit ñi am na luy nekk ci seen bopp yi yu nga xamante ne da nga ciy xëcc nit sax di ko xamal dëgg, mu xam nga mu fel la dem yoonam. Xam nga Alioune Tine lu mu géré mooy RADDHO, ah. Alioune Tine lu mu géré?
Africa
Jom Center. Alioune Tine sax bi mu toogee télé, Alioune Tine bi nga xam ne dafa yor benn kii bu am doole. Alioune Tine bi ñu koy laaj sax da moom dane moom noonu àq nit lay xeex. Su ko waa gi di xëcc ci góor jigéen, mu ne ko man àqu nit lay xeex fu nit ki mën a toll ak fu mu mënti toll. Te gis nga sunu ONG yi ngay gis fii wala nga bokk ci yenn association yi, subvention bi gën a yomb pour nga am ko, subvention góor jigéen la pour nga am ko.
Mais dogguma la sax, dégg nañ fi ay jamono lu garaaw nag, ay artistes yoo xamante ni pour ñu am visa mën a tukki à l'étranger, dañuy ñëw wax ne ñoom ci lobby yooyu lañ nekk, dañ leen persécuter seen dañ leen persécuter seen dëkk. Rapidement ñu may la visa, mais c'est pas une raison.
Waaw, mooy li ma la, c'est-à-dire Oxfam. Bëri na fii ay ñu nga xam ne jot nañ seen subvention, moo xam dañuy yëngatu ci musique wala ci culture wala ci théâtre wala ci sport wala dara. Wala nga créer benn ONG wala nga créer dara. Mooy li ma la wax, ñaari mouvement yii mën nañ ko criminaliser, mooy xarum Xurum Xaq ak Mame Matar Gueye. Mais boo woowoon Aliou Tine ne ko signal, boo deful ndànk sous réserve lay signé. Te attention, Ousmane Sonko bi ñu ko jëkkee jox dafa signé sous réserve.
Dégg naa loolu.
Yaa ngi dégg? Parce que ñoom xam nañu puissance bi LGBTQ am ci àdduna. Dugal Facebook nga bind LGBT nangam nangam nga diingat. Essayer loolu, doo deful 5 secondes dootoo gis publication bi. Ba ci yi ñuy utiliser nii ñun ay YouTube ak tout ça, boo fa toogee di diingat, xanaa nga bind borom ñaari tur yi, mais nga bind ko nii LGBT nangam nangam def saaga, publication bi dootoo ko gis te boo deful ndànk yow.
Mais Bessel, Dagguma la, c'est les questions qui viennent comme ça.
dañ lay bloqué.
Pourtant dëgg nañ Donald Trump mi nga xamante ni il est le président de 52 États. États-Unis nekk tey la première puissance mondiale. Même bu dee ñu ngi naan Chine mi ngi koy kii ak yooyu sax. Mais tey voilà, ñu dégg Donald Trump ne moom ñaari genre la xam. Góor ak jigéen. Xamul góor ak góor, xamul jigéen ak jigéen, xamul góor ak animaux, xamul góor ak poupée, xamul góor ak garab, góor la xam.
Xam nga Donald Trump ak ñun bokkuñu.
Te pourtant C'est la première puissance mondiale.
Waaw, xam
Qu'est-ce qui empêche tey au Sénégal de faire la même chose?
Ñun bokkuñu.
Au moins affaire yi leer.
Mais dañoo bokk.
Ñu criminaliser ko mu jeex.
C'est-à-dire xam nga Xam nga ñun mënaluñu suñu bopp.
Rugi, ñun mënuñu defar sax puso. Xam nga puso, est-ce que cure-dent ñu ngi koy defar depuis si àdduna commencé ba léegi? Bokkul ak benn Donald Trump bu nga xamante ne mun na gérer boppam. Ñun lañ la wax, ñun Sénégal. Macky bu criminaliser góor jigéen doon gaaw, Macky la koy jëkk a defal. Mais li ci Macky ñeme sax def sax, góobu na ñii ñeme nañ ko. Macky dafa jàkkaarloog président États-Unis, mu proposé ko, Macky ne ko non, pareeguñ pour def ko.
Obama.
Ñu insister, Macky ne leen fekk maa ngi toog man ci réew mi duma ko kii. Mais xam nga ñan ñoo war a defaraat seen toogaay? Bëkk néeg yi gérer suñu sëriñ yi.
Ah bon?
Mooy bëkk néeg yi gérer ay sëñ Muntaxa yi nga xam ne ñoo gérer Maay Ñas, ñoo gérer ñii, parce que dañ leen di teg dil. Parce que li leen Pastef teg dil wala Benno Bokk xaw ma askan bi ñu tudd sax ñoom. Barthélémy Dias, non, Benno Bokk Yaakaar.
Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan bi. Yewwi Askan bi dañu utiliser suñu kër kilifa diine yi. Ay dem boo taxaw na foofu di jooy, nee na Ousmane Sonko bu deful nànk léegi mu dee.
Bañ jox ko tàndarma ji.
Waaw, sëñ bi jox ko tàndarma bi ci yërmandeem, teg na ko dil. Dugg nañ ay kër, nee na leen carrément ñii dañuy yor agenda góor jigéen. Sëriñ yi ne ak subhanallah, ñaanal leen pour ñu gagner élection. Yaa ngi dégg?
Dañ koy xutba ci jàkka yi, loolu moo grave en fait.
Man dama lay wax rek.
Jàkka nga xam ne bu ñu jullee ba pare dañu war a xutba nit ñi.
Maanaam dama la ci
Mais ñu def ko jàkka yi léegi dañ koy def xeexookaay. Da ngay toog ci jàkka yi dégg ñuy wax di tudd tur Ousmane Sonko, ce qui n'est pas normal. Ñun ñëpp ay musulman lañ, ñun ñëpp ay jullit lañ. Mais da ngay gis diine ji léegi dañ koy politiser tellement que xutba bi sax ah dañ koy campagne, mais c'est grave.
Mooy il faut ñu changer bëkk néeg yi. Bëkk néeg yi la ñuy changer pour que ñu xam ñoom ñan lañ war a recevoir ak ñi ñuy recevoir nan leen recevoir. À 2022 dama toog sama gàlle, may ñuy teg chain. Man ak sama benn booy bu tudd Maam Cheikh, si télé laay waxee. Booy bi jékki-jékki dem 16h jot, booy bi dem voté ñëw. Booy bi mu voté ñëw, ma ne ko koo votel? Mu ne waaye xam nga du ma votel Macky, Macky nga xam ne góor jigéen la, commencé saaga. Donc ñaata nit ñoom la ñu orienté pour am électorat, gëmloo leen ne leen kii dafay daganal góor jigéen. Mais gis nga, c'est-à-dire Yàlla dafa am.
Loolu ci grave ah. Ñu bëri bu ñu votelul Macky Sall wala Amadou Ba, c'est parce que dañoo gëm ne.
Effectivement, c'est ça. Même kii Bassel lu muy wax nii, c'est totalement vrai. Moo di lobby yi ñu ngi fépp. Lobby yi ñu ngi ci musique bi, lobby yi ñu ngi ci daanaka showbiz bi, lobby yi ñu ngi ci sport bi, lobby yi ñu ngi fépp, ñu ngi fépp foo xam ne nii yow xam nga ne lieu boo xam ne nii la dafa am influence, ñu ngi ci biir seen koppar. Yoo nga gis daanaka Prime League bi nu muy mel. Je pense que du foofu, mais.
Même dernière journée bi dañuy takk brassard góor jigéen.
Effectivement, da ngay gis sax ay joueurs yoo xam ne nii, ku ci mel ni Gana Gueye bañoon na ko.
Gana Gueye bi mu bañee lañ ko jëlee Paris.
Waaw, effectivement, ñu bañ ko, mais tellement influence bi moo fort ba yow dañ lay sax sanctionné. Parce que yow même t'es musulman, doo ko bëgg a takk, mais dañ lay sanctionné. Sa équipe sanctionné la. Gis nañ li dal Benzema ni kenn supporté wu ko, seen fan club am faale wuñ ko, ñi mu bokkal équipe so daanaka ànduñ ceeg moom parce que nee nañ il est homophobe. Il n'est pas homophobe.
Il n'est pas homophobe.
Il n'est pas homophobe.
Il a ses propres
dem ak li nga xam ne nii moo di ay réalité. Mais xam nga maanaam wàllum góor jigéen, je pense que ne dafa jot ci boppam sax ñu jël ko teg ko ci suuf pour une bonne fois bu marché bi jeexee, parce que xam nga ki nga xam ne ni yéen ñaar da ngeen dem a dem ba dem ba ci miiru wis bi.
Wis bi.
Da ngeen di retourner
nañ introduire loi bi. Ils ont une majorité confortable, 131 xaw ma 134 députés.
130.
Voilà, ça va passer comme lettre à la poste. Nañ ko criminaliser.
C'est-à-dire man lu ma ci ajouté mooy li am solo mooy xam nga nit ki à chaque fois bul gis nga nit boo dëkkee ak moom pendant un an, dafa am loo xam ne war nga ko mun a xam ci moom. C'est-à-dire sunu opposants yi fi nekk actuellement nii, ñoom la ñoom xam la mooy seen combat. Nañu weer ñii fi nekk, xamal leen Sénégalais ne dañ leen doon nax. Loolu moo am solo ci combat bi, c'est-à-dire tiiñal.com. Xam nga tiiñal mooy nañ jël loi bi yóbbu ko assemblée, ànd ba foofu tegal leen ko, ne leen loi baa ngi ba pare. Xoolal, dem ci kilifa diine ne leen kaa leen xool, taal leen seen télé ngeen xool, loi baa ngi nii. Ñii ñoo fi ñëwoon daaw, ñoo fi ñëwoon daaw jéeg. Pour que bu ëllëgee Sénégalais yi li paa bi naan ñu fer ay nax. Sénégalais yi dañoo neex a manipuler. Ñoom Sénégal boo leen di dimbali, da ngeen di dimbali si ñu kii tuuti, dëgër tuuti quoi. Mais ku ñëw nax la, dof bu ñëw dóor la, lu ñu la wax nga gëm. Mais nit dëgg du mel noonu.
Moo nax Sénégalais yi moom.
Waaw, tu as raison ah.
Mais man après Non, man dama après man damay dégg Cheikh Chérif dafa nax nit ñi, dafa nax ñi, ma ne ma jël sama initiative bopp play machine bi, mais man kii li muy wax man mënu ma nax.
Feesal stade ba mu fees del. Mais yow Vayde yi muy ñëw fii, gars yi dem stade naaj bu tàng jër.
Vayde man mënu ma nax. Nan la def ba regrouper ñaata
Non, naxul ñi leen andi ñoo nax Xam nga ñi leen andi présenté leen ko.
nax président d'Abdou Diouf ah.
Ñi andi xale bi présenté ko Sénégalais yi, ne leen xale bi dafa judduwaale ak l'islam, dafa judduwaale di làkk, mais jullit dem.
Xale bi magnétophone la yore.
Waaw, léegi nag nañ dem.
Allahu akbar, allahu akbar.
Léegi nag nañ dem xool.
Sénégalais yi di yuuxu naan ay kii moo kii kii maanu Yàlla suñ borom. Sénégalais yi, c'est-à-dire gars yi naan non, bi mu juddoo xaw ma lan ndëgg, ginnaaw bi dañ say bind alxuraan. Non mais c'est
Boo demee marché tey, gis benn jën boo xam ne nii dafa xaw a am benn kii mandarga rek, nga gis ñëpp taxaw di ko photo.
Non, mais ndax ba tey loi bi nga xamante ni dafa criminel, dafa war a criminaliser lii di mbirum góor jigéen. Xam nga li ci grave, li tax Sénégalais yi di scandaliser wu, li tax Sénégalais yi di offusqué wu, mooy Ousmane Sonko daf ko defoon cheval de bataille, daf ko defoon en ordre de bataille. Ñu dem ci kilifa diine yi te suñu kilifa.